Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté bi bokk ci APR te nekkoon député, dama ko séentu muy wax ci benn site, waaye man daal maa ngi woo sama bopp di woo Moustapha Diakhaté, ne ko: Moustapha, mag nga. Nit bu amee 50 at yoo xam ne teg na dara, lu muy wax na ca sédd Yàlla sunu borom, na ca sédd bàmmeel. Te jàpp naa ne de, wax dëgg Yàlla, fi nu toll du wax yenn kàddu yi, du kàddu yi kaf, du kàddu yoo xamante ni nit da ko war a yëkkati ci réew mu toll fii. Réew mu toll fii ci nit ñi wàcce seen kàddu, nit ñi delloo ci seen xel, nit ñi yëg ne am na lu leen nuy si. Te bu nun toppee di ko jàllale, di ko wax nuyul kii, nuyul kii, mën naa am dana am lu mu lor. Dangay àgg foo xamante ni boo joxee kenn loxo, jox nga ñépp ñi ci des. Maanaam danga war a toll foo xamante ni boo waxee waxaaleel ñépp, waaye boo waxee toroxal ñépp, loolu dafa mel ni nit ku nite di ko def. Koo xamante ni toujours yow doo rus, waaye say mbokk ñooy rus. Doo am gàcce, say mbokk ñoo koy am. Sam réew ñooy am gàcce boo yëkkatee say kàddu. Loolu jàpp naa ku nekk war na koo daw. Jàpp naa ne site bii fa dem, ku ma tegal ci kaamil ma waat ne dem gin dem ngir ci sëñ Moustapha Diakhaté, ngir Moustapha Diakhaté mu yëkkati kàddu, wutunu ci ngir solution am ca, wutunu ci tamit wax joo xamante ni day defar, ndax xam nan ko xamaat, gën nañ koo xamaat sax ñi ko xam. Du nu fàtte ne Moustapha moo fi waxoon yonante bi ay waajuram loo xamante ni jàpp naa ne bu fekkoon ne am na benn sart wala benn loi bu ñuy tëral, Moustapha waratut a wax ci télé, waratut a wax ci rajo, waratut a wax ci dara. Xanaa lenn mooy tuubam ga dëggu, waaye lii wane ne tuubam googu mu tuuboon ba léegi du tuub bu dëggu. Lii muy wax ne Ousmane Sonko moo rey 40 personnes, loolu digganteem ak Yàlla la ak Ousmane Sonko, ndax man kenn du ma toog ëllëg di ma laaj loolu. Waaye jàpp naa ne de wax na loo xamante ni ku delluwaat ci archive yi wala nga delluwaat ci kàddu yi, yëg ne Ousmane Sonko waxu ko. Te loolu li muy tekki mooy waxal nit lu mu waxut, ñàkk a wax dëgg la. Te loolu moom ngeen condamné Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang condamné ko ci, te waxal nga ko, nee nga Ousmane Sonko moo wax ne ku dee sa yaay juraat. Wallahi Ousmane waxut loolu. Ousmane dafa wax ne xale yi de procès bi moo dem ba jaral leen ne ñu ne ku dee sa yaay, ku dee sa waajur juraat sax la Ousmane waxut, sa yaay sax. Ma ne leen kenn du ci dee. Loolu la Ousmane wax, yéeneem ak mébétam ak xalaatam bëggul woon kenn dee ci. Te sëñ Moustapha, nit lum leble bu guddee fan bu muy tuut balaa fee jóge Yàlla wan ko ko. Yaa njëkk a def déclaration ne Ahmadou Ba na dàq Ousmane Sonko ci impôt domaine. Yàlla di def loola, Yàlla dogal sa kàddu googu, Yàlla dëggal ko, ñu dàq Ousmane Sonko. Nga toog fii génnaat ne man dama ne président Macky Sall wërte def troisième mandat, ñu dàq ma ci parti ba. La nga daan fayeeku moo ëpp li Ousmane Sonko den fayeeku, ñu dàq la ca. Gëwma ne sax dàq ga ba léegi kon, waaye li nga leble woon rek ne nan ko dàq, dàq nan la yow fi nga leble woon. Kon loolu war naa tax koo yéeneeti rek na nga ko yéene aw yiw, ndax Yàlla kat wan na la ci tàmbali bi dara. Moustapha.
Yaa wax fii ne réew mi, ñiy wax ne réew mi Bamba moo ko moom, fa ñuy nose ak nocc, waaye Bamba nekku fa. Ma ne la man de waxin woowu duma ko wax ndax gisuma sëñ bi bind ko. Waaye jàpp naa fi nu toll, saa bu réew mi tolloo ci jafe jafe fii nu toll de, ki yor réew mi dem na seeti ki fi toogal Bamba. Te ba fi réew mi amee jafe-jafe tamit, ki fi toogal Bamba dugal na ci loxoom. Man nag waxewu ma naa réew mi Bamba moo, waaye saa bu réew mi amee jafe-jafe, ki fi toogal Bamba ñu dégg ko wala ñu seeti ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, wax jooju ngay wax, jàpp naa ne du wax ki. Benn bi ci des, waxoon nga fii ne Ousmane Sonko des na ko jàpp, des na rey ay nit, des na dugal kaso. Yow koy loolu nga waxoon, résultat ba dafa am. Ousmane Sonko jàpp nañ ko, am na ñu nu dugal kaso, am na ñu nu bàyyi, am na ñu nu rey. Loolu koy wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne yow da nga ne Ousmane Sonko moo wax ne combat bi agsi nañ ci kii bi, waaye jàpp nga ne yow Ousmane Sonko agsi nañ te Ousmane Sonko war nañ ko. Ousmane Sonko nee nga ban ko jàppee fële ñu ko jàppee woon ci côté Kédougou, waruñu ko woon a yóbbu këram. Loolu yow dangaa waxe sa xol, waaye bu dee ci luwaay yi, luwaay yi waxut ne Ousmane Sonko nañ ko jël yóbbu ko kaso. Ousmane Sonko kay bi luwaay yi daanoo daa wax ne tëj nañ ko, boobu la luwaa bi soo ko daanu ne tëj nañ ko nangam. Te ba léegi ministère bii nga mooy justice dafa wax ne ba fu ak fu mu mën a toll, xaw ma nu mu ko làkk, waaye fu mu mën a toll rek ma bis mën naa xëy ñu jël ko yóbbu ko kaso. Te kooka moom mooy ministre justice, yow doo ministre justice. Justice bi bindut wala loi bi bindut fenn Ousmane Sonko nan ko yóbbu kaso. Daa waroon a kii nag, yooyu yëpp booy wax tey kilifa da nga koy teg ci ay texte, mooy texte alxuraan wala texte réew mi. Waaye ban ko jàppee fële lañ ko waroon a yóbbu, waruñu woon a jaar ak moom fële. Te loolu waxoon nga ko ban ko njëkkee jël yóbbu ko këram muy wuy ji, ñu jëlewaat ko ci kii bi yóbbu ko këram, da nga ne woon booba lañ ko waroon a def nangam. Moustapha, maa ngi laabire sama bopp di la laabire. Ëllëg yëmal xiyaam lu am la, te fii ci àdduna dara dara jaru fi dara. Waxin yii ak yii ak façon bii ngay suyee, man jàpp naa ne koy dox ba taseel ñu ne la Moustapha moo ko wutal liggéey, moo ko wutal kër gi, moo ko dimbali ci nangam, néew na lool nga gis ko. Kun ne Moustapha nee na daa waroon a dee ci kaso bi, kun na dañ ko yéex a tëj, dañ koy yooyu daal ngay dégg. Te image yi yépp dafay des. Cheikh Anta Diop mi ngay jox référence, jàpp naa ne yii ngay xalaat ak yii ngay wax ci réew mi, bu dekki waatoon dégg ne yow nga ne woon ci mooy sa professeur, jàpp naa ne di ngeen wuute xalaat lool, di ngeen wuute aw jëfin lool. Li la ko teg nag, tooñ la ko, mooy dafa am lu nekk ci sa biir moteur bu paan, mooy xol bi. Xatamallahu ala qulubihim. Kooku faaw nga réparé ko. Loolu nag kenn du ko réparé ay compte banque wala dara. Lu dul li nga koy réparé, xoolal li nga yéene sa bopp rek nga yéene ko nit ñi, loolu rek moo koy réparé. Xoolal néew yi tudd, xale yi tëdd, xool ci kenn nga teg ko ci sa place ne keere sama doomi akkan la juma jur moo faatu ne tëdd, wala nga ne kële sama jarbaat bu faatu dëgg moo tëdd. Boo ko émancé noonu, waxi dee di nga ko soreel. Dee day dernière science, day loo xamante ni kenn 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 waru koo yéene kenn sax. Maanaam dee naturel nii rek bu ñëwee sax, Yàlla def ko ci coobareem sax day metti, waxantuma laak loo xam ne du ci coobare wala du ma génne coobare, waaye du ci coobare Yàlla loo xamante ni moo ko rey naturel. Moustapha, delloosil sa xel. Réew mi lépp la la defal. Fii nga jàng, fi lan la yare, fi lan la toq ndale, fi lan la kiiye. Réew mi ak lu mu metti metti, lu mu lëj lëj, dan laa xool nga bokk ci ñiy solution, ñiy indi solution, mais waroo indi ci bokk ci ñi nga xam ne duñ indi solution. Moustapha, bokkal ci ñiy indi solution. Réew mi lim la defal, danga war a bokk ci ñi nga xam ne toujours bu réew mi amee problème wala tolloo fii, ñu gis ne Moustapha moo génne réew mi fii, mais bokk ci ñiy suruxal réew mi fii, yooyu du sa mbir. Réew mi teral na la, teraanga ji nga am réew mi la ko jox, te du yaa fi ëpp jàng, yaa fi ëpp xam-xam, du yaa fi gën juddu. Delloo si waatal sa xel. Doomu aadama ak tàmbaleem lu néew lu doye di la, ak mujjam gën koo yées. Ñii ngay wax na nangam attaa fi ñu toll, xamoo ëllëg yow ëllëg kan moo lay taxaw, xamoo ban imam moo lay jullee boo fi jógee, xamoo ñan ñooy yéwénal say mbir, xamoo ñan ñooy def sa nangam.
Loolu nag nit ku nekk da ko war a bàyyi xel fi ñu toll. Amaana sa noon ba nga gën a noonu wala ka nga yéene loolu mën naa am mooy dikk di la taxawul. Ousmane Sonko mi benn Sénégalais la bu am yéene ci réew mi. Baax na wala baaxut, loolu digganteem ak Yàlla la. Waaye yow rafetalal sa yéene, jëme ko ci moom, jëme ko ci réew mi. Néew na nag nga yéene nit ñi dara te loolu soppeekuwul ñëw ci sa wet. Te yow am nga ci benn exemple bu tàmbali boo xam ne bu tàmbu leer naññ la. Yow moom kenn du wax ne yaa wax ne dàq leen Ousmane Sonko, ñu dàq ko. Yaa taxawaat fi bëccëgu ndara kàmm ne dama ne président Macky Sall mënta dem troisième mandat, ñu dàq ma. Kon li nga leble woon yow, Yàlla tàmbali na la koo fay. Te ëllëg yomal xiyaamet Yàlla day dencaat. Te it boo guddee fan mën naa am lépp loo fi yéene woon ci nit wala loo fi yéene woon ci kenn, Yàlla mën naa am mu fay la ko bala ngaa dem nga teg ci sa bët. Loolu nag na doon yéene ju rafet, na doon yéene ju rafet. Li daal benn message la boo xamante ni dama ko xool, yëg ne ku la topp ci tontonte yi wala mu topp la ci ni ngay waxe, mën naa am ñëpp dañuy mujj doon ay Moustapha Diakhaté. Te ñëpp doon ay Moustapha Diakhaté arrangé wul réew mi. Ñëpp doon ay Moustapha Diakhaté arrangé wul réew mi. Waaw, arrangé wul réew mi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mu jug rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.